C'est bon.
Waa seex bi, dama ne d'accord, waa dama nekkoon ak benn xale bu góor, dama kaa bëggoon ba mu gënal ma sama bopp. Tey bu dee taxawoon, barke alxuraan karim, damay jël palaasam jamono bi may nekk ak moom.
Maanaam jamono bi nga nekk xale bu góor bi, su dee taxawoon moom day dund, yow nga dee daal.
Parce que da Barke billahi wallahi, parce que fi ma toll woon moo tax.
Ci mbëggeel.
Parce que damaa toog ci sama ruq, nekkuma ak kenn, billahi. Ma nekk ak moom, ma mu fekk ma toog sama ruq, nekkuma ci relation, parce que man relation bu ma dugg déception laa siy jëlee. Mu ñëw convaincre ma ba nekk ak man. Ma jël sama lépp jox ko, jox ko sama xel, jox ko sama lépp, tout sauf ma jox ko sama bopp nag, fa dëgg yàlla. Seex bi, ma nekk ak moom, ma laajte ko avant ma nekk ak moom dafa am jabar, mu ne ma benn jabar la am. Ma laajte ko ndax dafa am ay doom, kooku mu ne ma benn doom la am. Ndekete seex bi kooku am na ak jabaram ñaari ñeenti ñetti doom, am ak ñaareelam bi benn doom, muy ñeenti doom, mu ma koy nëbb.
Kookan la? Xanaa Cheikh Yérim Seck la?
Ma Non, ci sekkeen yi la bokk, Canaba la bokk. Dama ko bañ ba su ma déggee ku wax ci seen tarixa bi wala ku wax turam, damay seetaan série. Am na benn série bu nekk ci internet bi, su ma du ma bëgg sax seetaan série bi parce que dafa am ku bokk ak moom tur foofu. Bëgguma dégg santam.
Waa ji waa Canaba la, Seck la sant.
Bëgguma dégg.
Yow nga jaaree fa ku sant Seck bëggoo ko, ku am turam bëggoo ko, Canaba bëggoo ko.
Billahi Wallahi, bëgguma sax ku xarit, bëgguma sax xarit toog ku tudd noonu wala ma essayé xamante moom ndax bañ gi ma ko bañ jamono.
Ah mais gàmmu Canaba, gàmmu Canaba bu jotee da ngay mer, yow doo bëgg dégg ci waa Canaba dara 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 dara.
Yàlla xam na ko, gàmmu gi passé lañ am problème tombek Canaba gi, mais su ma déggee ku tudd moo Cana, barki alxuraan, sama xol bi mooy bon parce que kooku li ma def moom ma metti.
Oh. Waa ji nu mu tudd moom?
Moustapha la tudd.
Moustapha Seck moo la def lii?
Barki alxuraan karim, te dama ko bëggoon mu toll ma foo xamante ni musuma xalaat ni nit ma toll foofu noonu.
Xalif général Canaba bi laa soxla numéro am, wala bu Kunta bu Canaba, wala Bekaay Mbay. Lii foog ma réglé ko. Moustapha Seck yaa bon, Moustapha Seck yaa soxor, Moustapha Seck yaa mën a tooñ. Dineen la 72 heures. Bébé, baal ma, continuer. Lu la Moustapha def léegi? Continuer.
Moustapha daf ma toroxal ci samay nawle. Moustapha, ma nekk ak moom, ndekete yoo am na ñaari jabar, am ay ñeent doomam, te man musuma wax dara. Man d'accord naa su ma waxoon am na ay jabar ak ay doom, man d'accord naa ma nekk ak moom.
Waa Moustapha mi moo mën a fen nag.
Mais seex bi daf ma nëbb loolu yëpp, mu ne ma amul ay jabar, benn jabar la am, benn doom la am. Ma toog daal fi may liggéey, benn bis teg ci événement bi, am ko tudd turam foofu noonu, ñu ma: "Ah, yow diw ngay génn." Man leen waa ndekete yooyu noonu, ndekete yoo ku nekkoon foofu noonu xam na ñaareelam bi. Mun ma: "Yow xanaa kooku ñetteel la?" Ma ne ko: "Déedéet, kooku nee na ma benn jabar la am."
Non. Mais Moustapha moo mën a fen.
Barki alxuraan ka seex bi, kooku noonu woo ñaareelam bi, ñaareelam ba ñëw fi may liggéeyee di ma laajte.
Oh.
Ma ne ko: "Waaw, man ak moom dañoo nekk, man mos naa dégg ñu ne am na ñaari jabar." Ma laajte ko, mun ma déedéet, mu ne ma dëgg la, man maay ñaareelam. Ma woo ko, wax ko ne ko: "Danga am ñaari jabar, boo ko amee wax ma, man ma comprendre." Mun ma benn jabar la am te ñaareelam bi ngi toog. Ma am lu ma metti, am déception ci moom, mu may dagg ay saagay ndey. Dëgg la sax, man dama ko porter plainte parce que daf ma doon menacé. Lu mujjee ak man, suñu koñ bii la ut gelam. Chaque jour mu romb fi ak motom di ma ñaawal, chaque jour mu romb fi ak motom. Dama kaa bañ léegi ba tur boobu sax bëggatuma ko dégg.
Waaye Moustapha mi lu ko jaral lii? Moustapha mi bon na de. Hay hay, Moustapha mi xanaa Saalum Saalum la.
Mënuma ko dara, lépp lu ma musa wax nekk te day fen.
Day fen kay, day fen. Waa Moustapha moom moto la daan doxaan see ci koñ bi, moto la am.
Moto la fi daan indi bi mu bàyyeenteeg man, mu jël ci koñ bi di ko fi indi chaque jour di ma ñaawal.
Waa léegi waa léegi waa léegi yow nag, noppil nag xarit. Yow Moustapha mii nga xam ne amul sa oto, moto la am, moto am ñaari jabar, yow nga bëgg a nekk ñetteelu Moustapha. Yow borom moto ngay jooyal yow.
Nekkul moto bu ndaw de, routière la yor. Moom doon na ma defal lépp fa dëgg yàlla. Manqué ma dara, lépp lu ma bëgg.
Ah mooy moto yu mag yi. Yow Xarit nag, wuy ma.
Waa.
Wuy ma nag, moto la nag, bul ko fi yéegal daraja bi. Moto la yor, amul oto.
Non, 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 bu nekkoon moto bu ndaw mën na fi ñëw ba gént ma ko yëg, mais daf may romb fii nii suñu buntu kër, ma ñëw di ma ñaawal.
Si si mais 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 moto la Mais moto la nag xarit, du oto de, moto la. Moto la yor, yorut may baak, yorut oto yu nooy yi nit ñi di dawal, moto rek la yor nag. Yow doomi raam ji, yow Moustapha mi def di nit ku ba. Waaw, Moustapha Seck mi Canaba mooy maamam wala dafa dëkk rek?
Foofu la bokk.
Maanaam ci taalibe yi la wala ci dereti waa Canaba Canaba yi la?
Ci deret yi la bokk.
Ci sët yi la.
Waaw.
Ah, foofu day xat nag, duma ko mën a saaga, dafay bitti ci man. Mais Moustapha daal, Moustapha en personne moom ku bon la. Moustapha moom lii man ak nandite yii ci live bi dinañ dem ba Canaba jàpp Moustapha dóor ko ba mu tëdd, parce que Moustapha dafa mën a tooñ. Moustapha ba pare Lu ma ci naqari mooy, est-ce que xam nga ne Moustapha moo dàq fen ci góor ñi ci àddina?
Dafa bon, dafa soy. Barke alxuraan kari, man jour bi ma xamee ni dafa am ñaari jabar ba am ñeenti doom, dafa mel ni àddina bi lañ yan sama bopp bi. Sama bopp bi gis gann gann gann, xawma fu ma nekk.
Je imagine.
Parce que man mosuma xalaat ni moom dina def loolu fu mu tollu.
Ba pare ba pare li gën a garaaw Li gën a garaaw, ñaareel baa ngi toog muy weddi na amul ñaari jabar. Man fen yooyu nu moom la.
Muy weddi ni amul ñaar. Barke alxuraan, seex bi ba koy woo sama téléphone, mu mooy mu wuyu ma ni ma aw ma ñaar, te ñaareelam baa ngi toog ak man. Ma am lu ma metti, am lu ma naqari, bu may dëgg ay saagay de di ma menacer, lu ne mu di ma ko wax.
Non, mais Moustapha mën na tooñ. Moustapha Seck mën na tooñ. Moustapha Seck mën na tooñ ba pare yo
Dafa Dafa tas sama yaakaar te nekk ni ndekete yoo nekkul ni man kese la yor.
Si si.
Barke alxuraan, ndekete yeneen kër yu bari la yor. Am na beneen gelam boo xamante ni suñu koñ bii la dëkk, seen koñ boobu la dëkk. Barke yàlla, muy wër di doxaan xale jigéen, ku mu doxaan di la dig takk. Man mi daf ma digoon, man billaay seen bi dama la bëggoon naa ko ba bu dee taxawoon ma jël bakkan ba jël malaayka bi jël sama bakkan ba ay bosam, parce que bëgg bi moo ko bëggoon. Waaye jamono ji dama ko bañ ba tur ba tudd turam sax.
Si, man sax noonu laa ko bañee.
Wala ku sant Sekk wala
Wala ku dëkk Canaba.
Billaay, soo waxee moom ca sama xol bi day jeex, ndax damay fàttali jamono ji te bëgguma ko gisati, bëgguma ko dégg. Dama ko bañ jamono bii
Mais kon man tey bi may tagg sëñ Fallou ni jarul ma tagg maam Canaba moom, su may tagg sëriñ bi bu ma ko ci boole.
Bu ko si boolee ci génne ko si.
Duma ko ci boole. Waa Canaba duñ bokk, borom Canaba du bokk, njabootam kenn du bokk, parce que Moustapha moo ñu tooñ. Canaba moom fu mu nekk ni man moom bis ni ki tey moom man na man kër diina yëpp ànd na ak ñoom ba mu des Canaba.
Bu ko ci boole.
Loolu moom man na nga xam ne man sa sëriñ moom bàyyi naa Canaba bis ni ki tey.
Billaay.
Suma xol bi ak suma xel mi génn na Canaba, lii tooñ la, parce que Moustapha mooy yàq sa xol.
Billaay, daf ma tooñ.
Man sa man maanaam Turi Canaba sax buñ ko fi tuddati, kenn du fi tuddati Canaba.
Barke alxuraan. Non, man billaay, série am na benn série bi daw, mais su ma déggee dafa am ku tudd ku nekk si série bi ku tudd comme turam, mais dootuma ko sax seetaan ndax moom dama ko bàyyi.
Moustapha waaw. Non, bàyyil série bi, série boobu sa neexul, Ki ko bind mënul, acteur yi mënuñ dara. Moom ba ak ba fa ba kenn tuddee Moustapha rek la film bi naqari, neexatut. Film bi moom neexatut.
Ko bàyyi naa ko te seetaanatuma ko.
Man xam nga tey sëñ Fallou laa doon waxtaane, ma ne suba naa waxtaan ci maam Canaba.
Ah, bul waxtaan de, man seex bi bul waxtaan de, wala kon dum la dégg.
Du ma waxtaan Man, non, du ma waxtaan ci maam Canaba. Yow tam man damay solidarité ak suma taalibe yi. Maam Canaba moom pare naa ci moom parce que Moustapha dafa mën a tooñ.
Waaw, baax na.
Ba Ba pare li ma naqari, Moustapha nan lay doxaanee ci koñ bi nga dëkk, di indi moto di la romb di la ñaawal?
Doom xaraam la ko. Billaay, di ma ñaawal, di ma ñaawal, sama xol bi di bon.
Non, Moustapha mi Moustapha
Te moom loolu la si bëgg. Billaay, su nekkul woon dama ko porter plainte, affaire yi day gën a metti, parce que lu ne la naroon def ndax dafa réew.
Mais xam naa ne mosu leen a tëdd, mais bi nga gisee Moustapha ni ko yàlla bindee, malayka yi ci leen bokk, Moustapha baax la ne de xanaa.
Non, man musuma sekk ak moom loolu. Yàlla xam na ko.
Non, xam naa ne sekkuleen. Non, mais gis nga ko, xam naa si wax nga ma sekkuleen.
Non, musuma ko gis. Musuma ko gis.
Waa lu tax Lu tax jigéen ñi topp ko noonu ba pare moom amul oto, moto la yor?
Yàlla xam na ko. Moom dafa comme mooy nit ñooñu xamante ni dañuy jaay taal rek. Te man xawma ko woon parce que man musuma ko fréquenté.
Ah, dafa jantal maanaam dafa rafet Wa mais soo waxee dëgg, Moustapha dafa rafet.
Non, ñaawul, mais comme ça nii mooy nit yoo xam dañuy imposer seen bopp. Man billaay musuma ko fréquenté, moom moo essayé xam ma.
Ah, mooy ñu am confiance yooyu noonu nga xam ne dañuy set mën a sañsee xam nga.
Waaw kay. Man moo tax affaire bi waa man affaire bi mu ñëwee daf ma dépassé, yàlla xam na ko, parce que moom musuma xalaat ni dina def yooyu noonu.
Série bi ngay wax, série doomu baay la.
Musuma xalaat ni
Série doomu baay la.
Doomu baay la kay.
Non, doom yéen ñëpp suma taalibe, bu kenn seetaanati série doomi baay, ndax am na acteur bu fa nekk bu tudd Moustapha.
Ñoom ñëpp nañ ko bàyyi.
Na ngeen ko bàyyi parce que ñun su kenn ci ñun naan ni tey Moustapha daf ko tooñ. Donc série doomu baay X kenn bu mu ko seetaanati. Joxe naa ndigal boobu, kenn bu seetaanati kii doomu baay.
D'accord. Waaw.
Mais suma meilleur ami bi, doomam bi Moustapha la tudd, dañuy war a changer tur bi wala?
Ii. Est-ce que duñ ko changer?
Mun nañ ko tuddee Mouhamad rek. Mun nañ ko tuddee Mouhamad, ñu bàyyi Moustapha bi.
Mohamed. Mohamed.
Waaw, ñu bàyyi Moustapha bi.
Waaw. Mohamed baax na.
Waaw.
Waaw, yow li nga koy tudd dafa bëri sax.
Waaw, maa ngi Maa ngi jégalu.
Cheikh bi.
Kii kay kenn du ko dootu ko tuddati. Ak dëkk ba mu bokk, kër diina boobu nga xam ne bugguma leen a tudd, kenn du leen waxati ci live.
Waaw. Kii Kay doy na sëkk kay. Billaay, bëgguma sax ku tudd tur boobu.
Mais kii Seck nag, Seck tam da nga ciy am problème.
Seex bi, bàyyi ma waaye ñoom ñëpp bàyyi naa leen, bëgg ma sax ko
Non, mais man suma doomi bàjjen ni Seck la ñu sant, ay ñoom Mor Seck, ñoom Jëbel Seck. Léegi man ma ngénte waat leen, changé seen tur itam, seen sant yi.
En tout cas daal, su ma fekkee ngay wax seen tur yi moom, damay génn sa live Ba mu jàll.
Non. Non, live.
Man moom dama lay déglu.
Oui, ma live bi yéen a ko moom, yéen nante bis ni ki tey Moustapha duñ ko fi tuddati, Seck dootuñ ko fi tuddati, Canaba ak Bukunta, maam Njaasaan ak yooyu yëpp, tarixa boobu, maanaam lu jëm ci waa Canaba kenn dootu ko fi tuddati. Lii kay may naa la lool ba sa gume bi jeex.
D'accord, waaw.
Incha Allah, bég naa ci yow, dégg nga.
Ok, merci beaucoup ci déglu bi nga ma déglu.
Kontaan naa, yow ñoo far, dama laa bëgg.
Bilaay, maa la gën a bëgg, Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf chéri, jërëjëf. Da ma ne jërëjëf.
Waaw, Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Waaye bu ma dof dof loon ba ne ko chéri Moustapha, lekk rek la ma du def. Allo.
Allô?
Oui, ça va?
Oui. Ça va bien, sëriñ bi, noo def?
Bu so nandite, bu fi bindati Sekk, den koy bañ ci live bi, bu fi bindati Sekk.
Waa, dégg na, waa, dégg naa loolu.
Non, bu sa moo bind Sekk ci commentaire yi. Ku fi bind Sekk ma mite la, ku fi bind Canaba ma mite la, ku fi bind Moustapha ma mite la.
Mbaadu.
Sekk bugguma ko ci live bi, ndax ki fi jógee nii Sekk, Moustapha Sekk da koo gaañ.
Mbaadu.
Mais xarit, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Maa doon woo mercredi bi passé.
Ba tey nga bëgg ma samedi ma fàttale ko ne yaa ma woon mercredi.
Déedéet, maa la woon doon la wax naan la sama borom kër bëggul jigéen, mais boobu daf fee nekkoon, moo tax nekkuma woon à l'aise, mënu ma la woon détailler.
Oh, waaw.
Yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre, waaw.
Boobu mi ngi toog ci salle bi, maa ngi si néeg bi. Après benn instant ñëw na di romb di dem. Léegi nag bëgguma mu sib nag, moo tax ma mel ni ku kii noonu rek ba nga naan ma yow da ngaa bëri kees.
Comprendre naa, waaw.
Voilà, moo tax ma bàyyi nag ba nga xam ne tey ne ma jël sama temps nag woo la, expliquer la sama problème. Man daal, sëñ bi, comme li ma la expliquer keroog rek, moom daal mbirum laalanti moom waxu ci dara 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 dara. Baax na trop nag, baax na, mais tout le temps man ci kurusam bi rek lay nekk di wérd di wérd. Affaire yi jaaxal ma nag, ma ne kii.
Moom taalibe Baay la wala Tiwaawoon la wala Murid wala Canaba?
Non, moom taalibe Cheikh la moom.
Oh, waa Tiwaawoon la.
Taalibe Tiwaawan la, waaw, waa Tiwaawan la moom.
leen mel Taalibe Cheikh yi dañoo soof de, dañ fay nekk naan di wirde rek. Man maa xam taalibe Cheikh.
Waaye sax loo Wérdu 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 nag, am na heure boo xam ne bu wérd bi jeexee, mais comme yow ni ngay gisee góor ni muy bëggee, bu gisee jigéen bu ànd ak sagom wala ngay def say baax baax muy calli calli. Moom nag tout le temps man xaw ma bëri kersa la. Benn toog naa ma xalaat, ma ni kii est-ce que réellement bëgg na ma sax? Est-ce que kii takkul jabar rek pour nit ñi jàpp ni takk na jabar? Mais man ni muy comporté woo dafa ma jaaxal. Moo tax ma ni naa
Mais mbaa mën na moom non, bu la jàppee nii mën na moom dina lay dóor dóor yu baax.
Waaw, mën na, bon, mën na, mais kiiwul daal.
Sa doom ji nag bu ñu mayoon ñu waxtaan dina baax de.
Maanaam
Xale boobu noonu bu ñu mayoon dina baax.
Gis nga de.
Mais toog rek bëgg attention nii rek.
Non, mën na sax, mais
Sa yaay di wax ngay siif doom, léegi ñu nef la yow. Yow moom boo dof dolo den lay nef yow. Mu ne ngee ngee ngee, man xale bi du ma ko pes yow mu noppi.
Xool kii de nii la mel yow. Téléphone bu may wax baatam dina ci génn.
Ah, am na benn xale.
Léegi daal man daal ah.
Am na benn xale moog rakk ji moom it den ko nef. Xale bi may wax ni den ko nef, mais rakk ji tamit.
Mbaadu.
Oh, mag ji nii la sonn, rakk ji sax mais mag ji.
Ah.
Yee, nii la mel. Booy wax ak yaay ji doo dégg de. Yaay ji wax mu ne ko sit down, demal toogee na le.
Mbaadu. Léegi man daal, sëñ bi, dama la doon laaj ba xam loolu loo ci xam ak man lan laa war a def daal, ndax moom yooyu noonu yow yaa ko koy imposer rek, mais moom jamais mu ñëw provoquer la wala yooyu, xam nga.
Mais yow bu ci boole wax Xam nga taalibe seex yi dañoo soof.
Waxtaan naa ci.
Ñoom den fay nekk Toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa taalibe seex ci boppam moo goog moo soof.
Moo ci dara sax.
Léegi nag gis nga bu toogee ci sijaada bi naan ay Seydina Cheikh ak Maodo ak lu kenn xamu yooyu.
Moo ci dara sax.
Maodo Maodo la, Seex Seex la. Yow jabar ga demal def sa becco bu baax, watu ba mu baax, nga juutu ko. Xam nga boo ko juutu lu muy def naan subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tëb tëb tëb, maanaam déconcentré ko, bul ko may jàmm.
Xoolal, noonu nag laa ko doon def nag. Dama ko doon fekk mu nekk di wedd yu dul jeex.
Wala nga toog ba ci kanam ubbeeku ŋàppeeku xoola Da ngay toog ci kanamam ubbeeku ba sës naan ko ay waay sang bi ñaanal ma. Bu ko xoolee xoolaat ko dina xam ne turu Yàlla dëgg la.
Waaye mbiru Yàlla, mbiru Yàlla la. Billaay.
Xoolal, Pourtant noonu laa ko daan def, dama ko daan fekk mu toog di wérd ay wérd yu dul jeex, ma ñëw romb ko, jàpp ci bagage yi romb wala yooyu.
wallaay. Maa la wax Maa la wax
Léegi nag daf may daw. Su waree wérd nag léegi, xoolal, day dem ci kaw terrasse bi tëju foofu.
Nga mel ni xari laadum.
Wala mu dem si néegu wala mu dem si néegu doom ji Tëju fa.
Mel ni xari laadum nga fekk ko fa, jox ko ripaas bi. Bu demee si terrasse bi, mel ni xari laadum, nga fekk ko fa, jox ko ripaas bi. Mu dugg ci néeg xale yi, nga fekk ko fa, doon ndeyam, nampal ko fa. Bilaay bu mu la rëcc. E wirde na yem ca jumaa ja, wirde na yem ca jumaa ja, waaye toog ci kër gi.
Vraiment.
Yàlla tiif ma taalibe seex yi, man neexuñ ma, bugguma taalibe seex.
Billaay billaay.
Moo tax gis nga jëkkër murit, nga xam ne murit moom, oh, parce que Sëriñ Bamba, surtout Baye Fall yi, ay taalibe seex yi.
Waaw, loolu moom.
Aziz Njaay gi dañuy defar seen sikki ñi toog rek di wees wees yi, soo waxee ñu naan Seydina Cheikh, bu ñuy tudd Cheikh Tidiane nag seen xol yi day sedd. Man moom taalibe seex moom daanaka moom daal laayeen rek wala murit réew mi Daal laayeen wala murit.
Kooku daal mi ngi noonu daal. Wala murit.
Waaw, ñaar ñi ñoom jëkkër leen.
Ah Moom daal
Ay taalibe seex.
moom daal mi ngi noonu rek moom.
Non, fi mu nekk nii daal Watul ba set.
Jaaxal na ma nag.
Sol sa becco fu mu ne subhaana rabbika rabbil izzati, nga fekk ko fa rek juutu ko. Sa jëkkër la quand même, da nga ko soxla. Jaamu Yàlla dafa bari façon. Li kulli xaalin maqaamin, waaye li kulli maqaamin xaalin.
Vraiment.
Guddi gi nag yaa ko moom, wax dëgg Yàlla, na la ko jox, na la ko jox.
Vraiment. Vraiment.
Na la ko jox.
Baax na.
Ni la demee. Kontaan naa ci yow, suma xarit bi.
Baax na. D'accord.
Sa taalibe seex yi du ngeen mën a salaatul faatiha guddi, salaatu faatiha bëccëg, salaatu faatiha fajar, mënta ne. Da ngeen di salaatu nukuraan yi.
Allo.
Salaatu katraan yi ci la bokk. Waa allo, na nga def madame? Ci la bokk taalibe seex.
Maa la woowoon sax sama jëkkër. Mi ngi si live bi toog di seetaan, yaa ngi dégg?
Ah, yaay wàccoon sànq di wax sa problème mu jëkkër.
Voilà, mu ngi ci live bi toog, woo na sama yaay di wax na lu nekk, nee na maa ko yóbbu si internet. Ma ne ko suba ci may besti laa lay yóbbu. Yow toogal xaar, xam nga bëgg xasal ma ko en direct mu dégg ko.
Xoolal.
Mi ngi ne fax toog di déglu.
Xoolal. Ci suuf. Allo.
Allo, salaamaaleykum, cher bi.
Allo, waaleykum salaam soxna si. Mais sa baat bi.
Look at the picture I've sent to you, please, before I start.
Ma xool photo bi nga ma yónnee balaa ngay door. Lii du photo, vidéo la di.
Well, look at this.
Waa, gis naa ko.
Okay. So just man sama mother-in-law bi dafa aigri au fait. Moom jëkkëram bi dafa nekkul fii. Léegi moom bu fekkee da ngay tëddee doomam day mer. Parce que suñu bathroom yi dafa kiiwul, dafa soriantowul nag. Bu njëkk bi dama foogoon ni dafa kii, day mer parce que dafa am lu ma def wala dara, mais après dama comprendre que ni li may tëddee doomam da ko metti. Bi ma demee na ba xam loolu, xam yow da ngay joxe conseil. Yaa ne woon suñu jëkkër yi nañ leen di tëddee every time. Léegi dama koy def exprès, damay tijji sama buntu, damay jox doomam àndala ba pare nekk ci nag buy xëy bu wàccee, heure bu ma ko sentiree daal dama koy def. Mais daf may mere ci kër gi, man je comprends pas. Ma bëggoon nag nga conseiller ma.
Mais def loo dara, amul lu ñu lay conseillé.
Ah, parce que dafa compliqué kat moom, xam naa li jëkkër ji nekk àll da ko te dafa gëj a kii nag, mag la. Man dama xamul nag doomam nan lay amee lu mel ni comme li ma la yónnee ba pare, après tamit doo ci nekk, loolu tamit mënul nekk, c'est impossible.
Dama Dama amoon appel, baal ma, nga ne?
Yes, cher bi. Ma ni man dama comprendre sax parce que jëkkëram bi xam naa lim fi nekkul, loolu tamit da ci joué.
Non, sa goro nit la, waaye yow mënoon nga katt sa jëkkër te bañ ko provoqué, mais ubbi bunt bi muy dégg ngay laalante, muy magam jëmm ngay katt doomam, neexul nag, bàyyil tooñ.
Ah, yaa man sa conseil laay déglu de.
Non, mais musuma la non Maa wax na ngeen ko def, mais musuma wax ngeen kokkali seeni goro ci kër gi.
Yaa wax nañ ko def.
Te Sénégal dafa métti jamono bii, paa bi sori mère bi ngay katti doomam di yuuxu di ko ubbil muy gis jigéen la nag. Yow it xarit, ku la ko defoon du la neex. Bàyyi, yaa tooñ mère bi. Kattal dem ci suuf, yaa tooñ mère bi. Yow kay kattal doom ji rek, waaye bu ko xemem loo loolu.
Ma Jolie.
Loolu rafetul, kenn du def loolu.
Hello.
Allo.
Hello.
Yes, allo.
Yes, Cheikh bi, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Ok, dama lekk ba suur, bëgg nelaw, bëggoon nga yeetal ma, ma bëgg nga taasul ma rek ñaari moo bu ko defee ma mën a nelaw.
Sidaata ngi bëgg na kokola bir misin babari ngata sodema jonga yogula jigéen xolo ma ca gën estatil doom.
Mbaras.
Nga nelawaaleeg moom, merci. Surtout ndeyam njaboot na. Nee na moom dafa gëmmentu, ndax ma woowoon pour man ma taasul ko mu nelaw. Pape Tine, yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Lii yëpp la ñuy dund, billaay, lii yëpp la ñuy dund.
Plus
Dafa àdduna dafa métti de. Lii yëpp din koy dund. Yàlla baax na.
Sëriñ.
Waaw.
Allo, waa sama sëriñ.
Aha.
Maa ngi yeesal sama njébal.
Nangul leen la ko.
Cheikh Ahmed, man daal sa conseil daal laay topp di déglu.
Waaw.
Léegi sama jëkkër mooy genre ñooñu nga xamante ne dañuy nekk di seen kurus yi.
Mooy taalibe seex yi rek.
Xawal waaye nag la ba pare bàyyi ko sëgg na sëgg di siggi sëgg di siggi.
Sa réseau baa ngi daw fi nga nekk.
Ma dem wuddoo sama
Da nga sori wifi bi xanaa.
Waaw.
Dafa mel ni da nga sori wifi bu ngi
Yaa ngi may dégg bu baax nii?
Nga ne sa jëkkër day julli di
Ah, yaa ngi may dégg? Di julli di wér ne du arrêté.
Waaw.
Léegi nag ma ne boole ma dara ak wax, mu nekk di julli ne du arrêté, ma dal di dem xuppoo sama ndox, raxasaat lépp parfum ba mu ba neex, woddoo sama sër bu weex tàll, di lëmbal si néeg bi. Allo.
Maa ngi lay déglu. Nga ne nga woddoo sër bu weex di lëbbal ci néeg bi, waaw.
Di lëmbal si néeg bi. Mu daal di yëngal bopp bi ree.
Moom sa jëkkër ji ci wirde bi?
Waaw.
Xanaa moom taalibe Cheikh la?
Yëngal bopp bi Ree bu mag a mag.
Ñoom noonu leen mel, taalibe Cheikh yi nii leen mel. Continue.
Waaw, léegi waxuma ko dara, ma ni ma njëkki saay rek dégg gis ko mu teg kurus ba lem si jaada ba na ma acca lëmbalal ma tàccu.
Moom mu leem si jaada bi, moom taalibe Cheikh bi na la lëmbalal ma tàccu.
Lëmbalal ma tàccu ba pare ma naan ko waxal Cheikh Ahmed mooy sama sëriñ, mu naan ma Cheikh Ahmed mooy sama sëriñ.
Xaaral, lii dama ciy def dara mais ma nii. Lii neex na waa mu mujj nangu, waaw.
Ba pare Ba pare mu mujj nangu naan ma lëmbalal ma tàccu, ma ne ko waxal Cheikh Ahmed mooy sama sëriñ, mu ne ma Cheikh Ahmed mooy sama sëriñ, borom àndalaa buri lu mu jaayul baaxul, ku mu jaayul baaxoo, carrément di taas di ko taasu moom.
Mais da nga ko waroon a solal koppati, solal ko caaya, mu jàpp temps, bu jàppee temps day fay.
Ma ne la day jàppaat temps, dina jàppaat temps, ndax xoola fi mu ne nii. Ba pare lu dul Cheikh Ahmed kenn dëkklootu ko si néeg bi.
Yaa am fayda de, jéeg nii lay mel. Jéegoo jéeg yaa mën, jël nga ndamal jéeg ji tey, yaa mën ñëpp.
Lu dul Cheikh Ahmed kenn déglootu ko si néeg bi.
Ma ne yaa mën jéeg Yaa mën jéeg ji te déglu ma, jàmm rek la.
Cheikh Ahmed rek la ñuy déglu.
E kontaan naa ci yow, demal si te déglu, tàppateel, dégg nga. Merci, tàppateel, tàppateel, tàppateel.
Dama am benn question bu ma bëggoon a laaj.
Waaw.
Cheikh bi, yow ndax gëm nga ne daaj am na?
Gëm naa ko, xam naa ci dara.
Loolu daal laa lay laaj.
Gëm naa ko, xam naa ci dara.
Parce que man daal dama jàpp ne dama koy dundu.
Den laa daaj nga toog benn place.
Waaw.
Mën nga koo génni.
5 ans.
Mën nga koo génne.
Lan moo koy dindi? Lan moo koy dindi?
Da ngay ñëw thérapie privée, doo ma fay de. Thérapie bi ngay fay, ma wax la lan ak lan ngay def mu génn, nga sëy léegi dem sa yoon. Nim na xare génne la Génne, mais xam nga Yàlla daf maa may xam-xam man.
Incha Allah. Dëgg la.
Te maay seen sëriñ, yéen laa fi nekkal quand même.
Yow rek la ñuy topp.
Dama koy dindi léegi. Boo ko defee rek mu deñ, te yow yaay gént ne daaj biñ la daaj deñ na. Góor dëj la nii toog mënoo am jëkkër. Yow da nga yegg si wutoon ci man.
5 ans, plus de 5 ans, bientôt 6 ans.
Jeex na. Woyaatal ma aboo daar daar bi ma dégg.
Cheikh, après nga ajouté ma ci groupe bi nag.
Woyaatal aboo daar daar bi ma dégg, wala nga wàcc te duma la ajouté, doo ma jël ci ron. Kay fayda la.
Sa maam maam sa baali chéri baangi. Waaw, soo bëggee soxna Jaara day rafet, day civilisé, te ak alxuraan kaaro kaar day mën a sañse.
Ndeysaan, yow mii bul ko jooyloo, mën nga. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Yow sa baat bi xale la ne de, ñaata at nga am yow?
Man 25 ans.
Ah, am nga jëkkër?
Am naa jëkkër, waaw.
Macha Allah, lan nga bëgg a waxtaan? Lu tax nga woo ma?
Sëriñ bi, billaay man dama la gis rek ma bëgg la te Yàlla rek tax. Du bëggeelu la lenn nag. Dama la bëgg rek.
Maanaam ci gàttal, noboo ma, mais danga maa bëgg.
Voilà.
Nga bëgg ma doon sa papa, doon sa xarit, léeg-léeg boo amee conseil di ma woo, léeg-léeg ñuy déggante ci jàmm.
Barke Baye Niass, dama laa bëgg.
Hitem jëmoo gën a xiir gaynde mbooya buy buur.
Allo. Ay waay sëñ bi, bu ma tax a xaal fii.
Karaama yaa gën a rëy du si gol fay door. Hey batoom dafa for mel ni jaani saamaan. Rahmatoom gën a xiir ci faqiir ak miskin. Suqali nga suñu ruux ya suuxoon ca zulmaan. Ni ñoomin ka bu mbaal jën ba wer sa ndangaan.
Sëñ bi, may ma foofu. Sëñ bi, may ma foofu. Salima xaaku ko xaybu bam xool asamaan, war na jóg bay càggante topp say waaw. Rabul jalila ko fal jox ko mantu rabbaan, fal ko muy fali doomam si wal na lak daal. Wante kam umatam moom la wax fala oon, ku aw ci ndigalam xam ilahi nasir. Bañ yore suñu haajo ziyaare Madina, bañ demee ba fa pom mbaa mu def fa jooraan. Jëmam jaata saro xol ya bañ janoog baay, duñ mébét lu mooy topp tey sa xoog moom. Melow Yuusufa la yor kii rawoon ci ay taar, ba ku janoog moom soppu ko ndax fa yor leer. Alxaaji suñu maam daan na wax ne mooy xaar, booba maa ngay xool nawle yaa bëgg maas. Laa xalil naka woon naaru bañ fa joon, la baram faye balaa yi fii ci Soodaan. Sëñ bi.
La qudar na tawusa samaawu hayyaan la suñ bàyyere doomam bi izni maaya.
Jullil nag ci rasulu ilahi muxtaar, salatan wa tasliman ma ñaan ko elbana. Tuddee naa wila way saabiqaati jihaar, di kursi yi fi daan way imaamu elbana. Ba farxat musa way wi tayem ci yow jaam, ne loo lim limitam doo dajal ba dem saam.
Sarimu waaslal qawaani waxtazil zikral agaani.
Ndeysaan sëñ bi, sama xol bi tooy na, xaal naa.
Mazaqu jildi jihaaran
Axrajuni min makani duna zanbin xayra ani hubbu taaha fil jinaani.
Masaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani Duna zanbin xayra anni xubbu Taaha fi jinaani.
Macha Allah, sëñ bi, sama xol gën na sedd si yow, macha.
Waaw, da ngay wàcc ak sa xol bu sedd ci suuf.